Dikkati naa. Président Macky Sall nee na Amadou Ba na dem gi Barça wala Barzak daal di dakk. Tribune yéene kaay naan man mangaan gi ci yoon wu jaaduwul wi la ñuy waxtaanee. Le témoin yéene kaay mel ni ku naan kon mbaa bay wëyul mbuus, ndax nag mangaan gi li mu yàq saa si tembe ci réew mi, ndax mënees na koo defar. Zeynab Sankhara ci yéene kaay bi naan maan njombe gi day ci màngaan gi mi ngi mel ni tulleeg màlle. 275 ci ay ndaw yoo xam ne bari ñi la ñu daal di bàyyeekoo, daal dinañuy faatu nag ci géej gi fa Yàllaahu. 300 la ñu woon yoo xam ne ña nga woon ci gaal gu suux. L'Enquête ko dijee naan kon ma ñëw waxtu wi Sénégal fi mu toll, ma ni la xale yi ku leen juróon yërëm leen. La xew ca bar ñi moom daal dinay jéggi dayoo. 300 ci xale yoo xam ne dañoo daal di yéegoon ci gaal, daanaka 20 ak lu tegus lëf ñoo ca daal di teer. La ca des lépp waxtu wii ñi ngi ci géej gi. Le mooy yéene kaay naan kon am na kër goo xam ne juróom-ñaar ci xale ma ni la faatu nan ca. Quartier yépp nekk ca bar ñi, daanaka ku ci nekk am nga koo faatule. Am na génn waajur woo xam ne ñett ci ay doomam ñoo ca faatu. Moom président Macky Sall naan dem gi na dakk. Mamadou Diop Cuun bokk ci napp gi ne famille yi nga xam ne ñooy bàyyi seen doom ñiy des ci gaal gi, daanaka lu njiit njaag ñoom ñooy njaag. L'Enquête Quotidien naan kon en tout cas président Macky Sall nee na dakk. Marine bi ci boppam 26 ci gaal yu doon dem Espagne daal dina leen di wàññi. Lu toll ci 3838 ci màngaan kat mu dëj leen Sénégal. Lu toll ci 224 ci ay soxna bokk nañ ca, 201 ci ay mineur bokk ca. Moom Espagne ci boppam daal di andi daar daar ci Sénégal 40 ci policier, ñeent ci ay bateau, benn hélicoptère ak benn avion ngir xool bu baax a baax waxi xale yi duñu demati. Le Soleil yéene kaay nan man en tout cas nguuru Sénégal jël na ay mesures ci dem gii nga xam ne mi ngi bëgg faagaagal xale yi. Le Témoin yéene kaay naan kon xanaa faagaagal ba nuppi kay, ndax xale yi Sénégal man la ñi ngi jeex ci yoonu màngaan gi. Laaj wa mooy lan la xale yi di daw ci seenum réew ba mu jaral leen tey la seen bakkan daar daar. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon xanaa doo xool fi mu ne fii ci Sénégal wér gu yaram ci boppam moo nekk urgence. Boo moytul nag mi ngi sukuraat moom wér gu yaram. Delloo si ko nag mu daal di doxaat ak wér gu yaram, ndax mën naa nekk moom l'hôpital bu Sénégal. Ñu ne déeta waay njàng meeg njàngale mi nga xam ne moo doon def xam-xam ci ndongo yi furaas mi ngi tàmbalee yàqu nag ci réew mi. Direct News naan kon Sénégal mooy cin luy bax amul ruq lu sedd. Fi mu ne nag réew mi ci boppam moo daal di yëngu. Daara yu kawe yeeg lycée yi grève baa ngi ca mel ni tulleeg màlle. Ñu ne déeta waay yoon ñii atte daal di soobu ci grève goo xam ne maar day taal yi. Ci njàng mu suufe bi moom journée morte amal nañ ko ci daara yu kawe yi ñii sàkku ubbi université. Ministère fonction publique nag waa justice joxoñ ko baaraam ak tuuma moom Galo Ba. Waxtu woowu moom Sall ngaari lam tooro buur géde daal ma nga coppet ci bii teg ci bee bee ne ko raja. L'évidence yéene kaay naan koon njëkkeel ca douane njiit la daal dinañ koy teggi teg fee. Le Point naan koon moo ne day jéey mënoon na lool ci wàllu douane. L'évidence naan koon ma ni la ministère de l'Intérieur yi ay weer a des ci élection yi, waaye ñi ngi andi ay coppite yoo xam ne xel mën na caa teey. Tribune yéene kaay naan ko déet, opposition bi daal luy njiit njaag ñooy njaag ci réewum Sénégal. Moom président Macky Sall nag yor bigam ak feutram rax ci dolli yore gomeem. Sall ngay bind, Sall ngay faase. L'opposition bi toog di ko seetaan ci def lu ko saf ci réew mi. Bés nag bu ñu demee ci ay élection luñ ca am nanu jël. Yéeni kaayib des média bi naan opposition bi daal di tasaaroo, ku ne jaar sak yoon, te ku ne it bëgg nekk président ci réew mi. Waxtu woowu ñu ngi seetaan président Macky Sall nag mu jël direction générale des élections def ca la ca saf. Ñu ne déeta waaye nag moom Sall jël Sénat teg ca ña ko saf. Fatou Abdou Ndiaye ci yéene kaay bi naan xam nga nangu ni nga xam ne Sénat nii lañ ko tëralee, ay politique ñu daal di leen di dàbb ci biir Sénat gii. Opposition bi bu ko nangoo na nangu nag dogal gu bàyyeekoo ci élection yi gannaaw bu jeexee fa yàllaaxu. Fatou Abdou Ndiaye naan leen xam ngeen Sénat gii ba nu fi dindee Duudu Ndiir ak tey daanaka opposition bi moom da cee yeyul sax yàbbi. Ñu andi fi ñoo xam ne nag ay politiciens lañu. Opposition bi ne pat lu mooy Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp mi nga xam ne daal dinay ñaawlu tabbinu juge Abdoulaye Sylla. Gisoo kenn ci opposition bi mu wax. Gars yi nekk ci opposition bi moom daanaka wuru parrainage moo leen yitteel jamono ji. Fatou Abdou Ndiaye naan leen mani la ana Yewwi Askan Week Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi nga xam ne fi mu ne lii lépp ñu daal di teg ngir liquider ko la ña àndoon ak moom nag ne pat. Lii dëgg-dëgg mën a feeñal lu bari ci seen ànduk démb ga. Yéen kaay bi des média bi naan man en tout cas gaa yaa nga naan président Macky Sall sa décret bi na dakk, ndax décret bi nga falee membre Sénat yu bees yi day daal di caxat-caxatee yoonu réewum Sénégal. Ñeent ñoo xam ne ma ne la fal nga leen tekku ci nekk ci ñoom mën na tax ñu daal di dakkal Sénat bi fi mu ne na dakk. Mu Njaay Siise njiital ONG 3D niki noonu it yeneen ci structure yu bokk ci société civile ña nga naan président Macky Sall na daal di gàntal décret bi laata waa Sénat bi nag di prêter serment, di xamle ni nag seen palin gii mën naa tàmbali. L'info yéene kaay naan man union interparlementaire ak parlementaire yi kalaame gën leen kalaame woon jàppuk Ousmane Sonko gi tontu nañ ci. La ñu xamal président Macky Sall mooy na bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci yile élection. Xam nga élection yu Sénégal gii dafa war a nekk élection yoo xam ne ñëppay bokk, ba ci Ousmane Sonko. Ma ni la dañ koo war a bàyyi mu bokk ci élection yi ci réewum Sénégal mooy dëgg. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas cell gi opposition bi nekkee suñu ko continuer, ma ne la waxuma la Ousmane Sonko, waaye daanaka opposition bi ci boppam ñoo dul bokk ci yile élection. Tabbinuk Sénat gi bu ñu ko bàyyee mu wëy, Sall lu ko neex lay def ci élection yi, te bu boobaa kenn du wax kenn. Walf Quotidien naan kon monte opposition bi day mi ngi taxawal ndànk-ndànk ab coalition. Tribune yéene kaay naan kon nanu yëy yàbbi ci Sénat bi mooy dëgg. Yéene kaay des média bi naan maan waxtu woowu ñoom APR Mbàkke ci boppam ña ngay tas tasaaroo. Directeur général bu CNEPS ma ngay daal di dal ci kaw Galoba. Moom Tribune naan maan ñoo bokk gétt ga, waaye xajootunu ci biir gétt gi ci boppam. 24 heures yéene kaay naan kon en tout cas coppite gi ñuy woo suñ ko defee la fi newoon rek, coppite ci boppam moo dul am ci réewum Sénégal, te looloy dëgg. Waxtu woowu soxna Fat Bintou Pouy daal dinay soobu ci élection bu Amadou Ba bi, lu toll ci 3000 ci parrainage mu daal di koy jébbale ca Ndindi. Mu xam leen nag président Macky Sall ak gëtëm ak yéeneem gi mu teg ci Amadou Ba la ñuy daal di mottali, waaye tam coppite gi mu yéene Sénégal, yéene ko Touba it, loolee la ñu bëgg mottali. Te pour mu mat nag foog président Macky Sall daal di boole njaboot gi, gaa yi doon benn ngir élection yi mën a mat. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon na ko njëkkee ca Mbàkke de, ndax Mbàkke moom waa APR yaa ngi fay xiiroo ak di ŋaayoo. L'Observateur naan kon aayul ba dab lii ca diwaanu Matam, jibi mii coroom sa da ko bàyyi mu naqarlu ko, bëgg fayu ci moom, jël rakku coro ba daal di kidnappé, fexe ba coro ba ñëw ngir xettali rakk ja. Jibi deful lu dul daal di jël coro ga daal di jàpp, fexe ba séq ak moom aku ñaawteef, daal di koy filmer, daal di tàmbalee nag séddale vidéo yi fa yàllaahu ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Wax na si nee na nag mbir yi bu ñu ko bëggee xeex, faw ñu xeex ko fa ñuy jëlee gaal yi, maanaam laata ñuy tëmb. Noonu la ko suñu mbokki lébu yi di waxee, laata ñu jël gaal yi ñu dakkal mbir yi foofee. Président Macky Sall mi ngi sàkku ci limaani jëwriñ ñi mu def kéem kàttanam ngir ut ay pexe ngir lu dooleel askan wi ci wàllum koom, rawatina ndaw ñi ci wàllum financement, ngir nañu gën a gis seen bopp ci réew mi man fee des. Si fàttali, Sénégal dafa adopté ci weeru juillet benn stratégie nationale bu nga xam ne ni dafay mën a maanaam fegu lu jëm ci xeexum mbëkk mi. Waaye terewul nag stratégie bu ñu mënti jël, tey jii la wàllu gën a ay. Gis nañu ni kon xale yi ñu ngay jël gaal ga di gën di faatu ci géej gi. Ba tey mbëkk mi sa Bargny, xam ngeen ne kon dañu ko rek identifier comme zone de départ. Daanaka foofee ñu bëri fa la ñuy dem di jëlee gaal ga. Ñu bëri ñoo ngi say faatu nag. 275 dañu wax ne ñu ngi leen di seet, gisaguñu leen. Bu loolee am na lu ko jiitu, 13 ñu faatu sa Mauritanie. Bokk na ci ñaari ay maga rakk yu nga xam ne ni ay jigéen lañu bokk ndey ak baay, dañoo faatu gannaaw 2 fan seeni waajur gisuñu leen, dañoo mujj rek jàpp si Yàlla dëjal leen. Yenn ci ay témoignage commune bu Bargny fu mu nekk ni daanaka ndaw yu bari dañoo des si géej ga, am na ñuy jot a yegg nag. Cheikh Tidiane Ndour bokk si njabootu dem si Yàlla googee, du ñàkk dañ ci dikkaat tax moom suñu yeneen jotaay xibaar. Beneen gox boo xam ne nii daanaka dañ fay jëlee gaal di dem muy sa Ngor. Ay ndaw nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla la sabab ndaw ñi di jël gaal ñi mel ni ñu xabtal dafa fekk ne kon nag neexul ba neex, waaye amatuñu yaakaar ci réewum Sénégal. Waaye nag ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal mu def kéem kàttanam ci ndaw ñi, utum xëy mi yomb lool, ndaw ñi am si lu ñu jàpp, su ko defee ñu mën fee toog, ndax ku am la nga bëgg daanaka doo wuti ji leneen. Reportage la bu Dame Ndiaye, Mamadou Ndoye.
Nekk ci bérébam bu ñu jaayee lekk di fexe indi ay leeral ci lan moo waral li ni mel.
Lépp loo xam ne yow def nga ko rek, balaa ngay juger nit ki da ngay xool ban dimension la toll. État bi war na mën a jël ay responsabilités am, parce que tey xale bu am 14 ans, xale bu am 15 ans mu yegg si gaal, loolu image bu garaaw la.
Jaaykatu journal bii di Jigo moom jàpp ne dëgg-dëgg nag ndawi Sénégal ku leen juróon yërëm leen, ndax dafa métti lool ci ñoom.
Immigration clandestine, man sama amee mun naa dem, mais man dama bëgg a jaar si yoonu Nicaragua bi quoi.
Ñu dandu tuuti fekk fa beneen jaaykatu café, moom li mu jàpp mooy lu jig njaag état bu Sénégal ci boppam mooy njaag ci mbëkk mi lay.
Man de sama njort, yaakaar naa ne lii nekkul lu naturel, ndaxte nit ñi li leen di xiir ñuy dugg gaal yi ba ci ay jigéen, ay mère, loolu pour man beneen mbir la boo xamante ni bi war nañ ko gëstuwaat, parce que tamit réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ndaw yu bëri yi ñu dajeek ci Ngor, ñoom day daanaka nee nañ Ngor mënatu leen a bay ci Sénégal ngir ñu yeew di xool seeni waajur te mënuñ leen defal dara. Moo taxit bu ñu gisee buntu dañuy dem. Jamono bi nga xam ne bi état bu Sénégal ba tey moom munta fexe ba yey ay ndawam ngir ñu des ci am réewam.
Moonte de laata ñu koy waxtaanee, Simon Faye, gis nañ ne temps bi neexul, météo dang xaafu na ba nopp, géej gi dafa yëngu jamono jii, du géejug jamono bi ñu war a mën a jël ay gaal ngir nag mën a wutali biti réew. Donte nag am na autorité espagnole yi nga xam ne nee nañu 30 000 migrants subsahariens, ñu si bëri nag ay Sénégalais la ñu yegg nañu ca waaxi Espagne. Jamono joojee Europe nag mu ngay gën a taral ay, mu nga gën a tëj ay waaxam, su ko defee ñu bañ leen envahir niñ fay duggee. Daanaka dem nañ ba antanu cuñ leen. Ministère des Sénégalais bi ñu dénk ndaw ñi, en tout cas fii ci réewum Sénégal, nee na am na plan bu yees, grande offensive la ko tuddee, contre l'immigration irrégulière. Loolee nag dana tax ndaw ñi ñu mën leen fee téeni, ndax loolee rek doy na tontu leex Alassane Balde.
Donte géej gi daa sàmbara jamono ji ne teewul nag lii di immigration clandestine bi gën a takarnaase ay bés yi ñu ne nii. Barki démb dong ab gaal moo daal di départ ca Bargny, mujj nag teeri ca gàddaalu. Ci biir boobu la gaal nag amoon na lu toll ci 250 ci ay migrants, ñaar ci ñoom sax mujj ñàkk seen bakkan, lu jege 100 jamono ji ñu ngi ci loxoy alkaati ya. Autorité espagnole yi xam ni nag lu jege 30,000 ci ay migrants ñoo teer ci seeni waax, genn wàll ga di ay doomu Sénégal. Dayooy lim bi nag tax ñi nga xamante ni mooy Union européenne daal di nag taxaw xoolaat li nga xamante ni mooy texte yi jëm nag ci ni mu fas yéene doxalee ak migrants yooyee. Yooyu la bataaxal nag gën a teengal dugginu migrants yi ci frontière Union européenne yooyu. Noonee Italie sax moom xam ne nag ne xaatim na digganteem ak Roumanie, di dëkk boo xamee ni bokkul ci Union européenne, ngir rek ñu daal fay tabax ñaari dalluwaay ay migrants ngir mën a saafara jafe-jafe bi muy jànkonteel jamono ji. Ci waxtu yooyee sax Sénégal moom autorités yi xamaguñu nag yan pexe la ñu mën a naal ngir ñu mën cee indi saafara. Donte jëwriñ bi ñu dénk wàllu ndaw ñi nag moom yëkkati na ay kàddu, xam ne ni am na programme bu yees bu ñu daal di taxawal mu di grande offensive jëm ci immigration, jaare ko nag ci wutal ndaw ñi xëy, ndax loolee day firndeel ni rek programme yi ñu fi jotandi woon teg lu mel ni xëyu ndaw ñi daa rek tàbbi géej.
Mu ngoog, lu nekk def nañ ko, temps bi neexul, kenn mënu fee jël gaal, terewul xale yaa ngi dem. Nguur gi nee na nañu renforcer, président Macky Sall démb ci conseil des ministres bi, ngir xale yi bañ a tëmb, mais terewul xale yaa ngi dem. Est-ce que looluy solution bi?
Ah, solution bi en tout cas amaguñ ko, amaguñ ko. Dégg nañu Pape Malick Ndour, def naa moom la ministre de la jeunesse, annoncé une grande offensive contre l'immigration. Mais offensive boobee ci lan lay sukkandiku exactement, lan la ñuy def exactement, naka lañ koy doxalee? Te moment bii nga xam ne ci la ko waxee, apparemment ci li la yëf yi gën a takkarnaase ba mu jaral président de la République également mu waxtaane ko en conseil des ministres, wax gouvernement bi, wax premier ministre, ministre de l'intérieur, ministre des affaires étrangères ak ñeneen kuréel yi nga xam ne xëy na mën nañoo dugal seen loxo ci yëf yi pour vraiment ñu seet nu ñuy neutraliser départu gaal yi wutali Espagne. Nañu fexe kon xoolaat mbir mi ci yan anam lañ koy defee exactement, parce que l'heure est grave, l'heure est grave. Et Macky Sall am na ku ma koy fàttali nee ñu waxoon na ko en 2021, parce que phénomène bi également toll woon nañu foofee, mais dafa mel ni ren chiffres yi ñu am weesu na ya ñu amoon 2021, weesu na sax la nga xam ne amoon nañ ko daaw, parce que boo comparé à peu près c'est plus du double, peut-être même le tiers de li nga xam ne moom la ñu xayma woon daaw. Parce que dégg nga chiffres yi nga xam ne Espagne joxe na ko du 1er janvier au 5 novembre bii passé, donc ñu ngi ci biir novembre gi, 30 000, plus de 30 000 ay migrants yoo xam ne nee nañ leen la ca ëpp, plus de la moitié, peut-être même 9 sur 10 migrants yu fa dugg yu ne ay doomu Sénégal lañu. Mais nag Sénégal xëy na tam dafa neex a demee, ndax am na tamit nationalité yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci ay réew yu ñu wër, ñoom dañuy déparé Sénégal, parce que Sénégal xëy na fii la ñuy organiser yëf yi, fii la gaal yi am, fii la tefes gi yaraaxe, et cetera, et cetera, et cetera. Donc autant de situations yoo xam ne tey jii ma mbay dafa jar ñun ñëpp ñu toog xool ban analyse lañ ciy def, xool exactement lan moo waral phénomène bi, parce que phénomène bi lu muy gën a dem muy gën a complexe. Jóge nañu ci moment bi nga xam ne newoon nañu ay ndawi nappkat ñoom ñooy dem tugal, jaare ko ci géej gi. Ñu yegg ba benn instant nekkatul ay ndawi nappkat kese, parce que ay ajoor ajoor ña nga ca, ay bawol bawol ña nga ca, ay doomu Casamance ña nga ca, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne forcément dëkk ya ñu juddoo cosaanoo fa màggee fa amul géej, donc xamuñu ko. Lu leen tax a dem mu nekkaat beneen question. Léegi dem na ba fi mu nekk nii li ñu gis mooy lan? Ay nit ñu am liggéey ba pare Wala newoon ci seeni liggéeyu bopp ba di ci tedd, di ci dimbali seeni njaboot, wala nekkoon ci situation boo xam ne au moins ñu ngi mën a demal seen bopp. Ñooñu tey jii ñooy bàyyi li ñu am fii Sénégal, ci peut-être taxi ba ñu doon dawal, ci peut-être boutique ba ñu doon jaay, xëy na boutique gu mbagg ba ñu doon lijjantee seeni ay soxla, ak entreprise ya nga xam ne ci lañ nekkoon, ñu taxawal ko peut-être avec d'autres personnes, bàyyi ko fi ne ñukk di dem. Ñu dem ba nga xam ne commencé nañu gis léegi ay xale. Donc xale yooyu, tu te poses la question: lan moo leen di tax a dem? Est-ce que seen parents yi ñoo leen ci ñaax wala déet? Nga dem ba gis ay jigéen, ñu naan la ay jigéen yu wérul, ñenn ñi sax dañuy wasin ci biir gaal gi, wala boog ñu wasin jëlaale seen buusu ordonnance dugg ci gaal gi di dem. Donc luñ koy gën a bàyyi di ko bal bay bayal, phénomène bi di gën a complexe. Du moment que nag toll nañu fii ba ñëpp jël conscience ne mbir mi dem na ba mu ngi bëgg a jéggi dayoo, je pense que dafa jar léegi ñu toog sereinement waxtaane ko, def ndëpp national comme ni koy Boubacar Seydi di préconiser, muy des assises nationales sur l'immigration. Ñu bëri ñu ngi ciy yëngatu ci jamono ji, ku ci nekk di def kéemtalaay kattanam également di ci wax wala di ci jëf. Organisation yi, ONG yi, association yi, collectivité territoriales yi, collectivité communautaires yi comme la communauté lébu, ku ci nekk yaa ngi ciy wax, yaa ngi ciy def. Mais dafa mel ni ba léegi ndaw ñi dégguñu, yenn parents yi ciy ñaax seen doom di leen ci pousse dégguñu, yenn borom kër yi nga xam ne ñu ngi ciy pousse seeni doom di leen financer sax dégguñu. Kon nag lan moo ñu dese? Pour man dafa jot président de la République moo waxaat ko, jëlaat kàddu wax ak askan wi ni mu waxee woon ak ñun ca jamonoy Covid 19 ba ne l'heure est grave, ca jamono ja nga xam ne réew mi yëngu woon na ci mars 2021, na jëlaat kàddu wax ak askan wi. Amaan na moom bu ci waxee kàddoom dina am lu ñu ciy mën a dégg. Mais il faut également que ñëpp jël conscience ne vraiment, Mambay, l'heure est très grave. Espagne mu ngi ciy jàppale Sénégal, parce que Espagne ak Europe de manière générale, ñi nga xam ne ñooy jógee waaxu Sénégal ak feneen di leen wutali, ñoom dem nañu ba mënatuñu dékku mbir mi. Tax na ba ñu ngi anticiper di ñëw fii Sénégal, di ñu dimbali ci ay roplaan, di ñu dimbali ci ay moyens humains, di ñu dimbali ci yeneen xeetu jumtukaay de surveillance pour vraiment Sénégal mën a endiguer phénomène bi nga xam ne président de la République nee na nañ ko neutraliser. Kon nag neutraliser ko également mooy ñu fexe pencoo ko.
Lu am solo. Cheikh Abdoul Dia mi ngi bokk ci société civile bi, mi ngi envoyé message, nee na faw ñu ñaax ndaw ñi, xamal leen ne instant bii boo jëlee gaal gi, bu la vague yi reyul it, jàppal ne seddaay bi ci boppam moo lay rey, ndax période boobu la ñu toll. Nañ ci bàyyi xel bu baax, dina ci baax par yenn message yi ñu koy jàllale. Directeur bu Office national de formation professionnelle moom dafa gis ne ngir ñu mën fee téye ndaw ñi, bokk na ci solution yi nga xam ne moom moo di fexe ba ndaw ñi mën a amum xëy, ñu defal leen formation ba ca war, su ko defee ñu mën see gën a gis seen bopp. Mi ngi sàkku ci ndaw yi nag ñoom it ñu gën a góorgóorlu di jël yenn ci ay initiative, su ko defee nguur gi mën leen cee gunge. Ay kàddu la yu mu yëkkati ca Saly gannaaw ba mu doon présider ce département bu Mbour ab ndaje bu nga xam ne dañu ko jagleel plan stratégique de développement bu Office national bu formation professionnelle. Kon moom mooy directeur ba. Ay kàddoom ñu teewlu ko Alioune Badara Sonko.
Bëgg nañ ci 4 at yi di ñëw vraiment lépp li nga xam ne mbirum digitalisation la, maanaam mbirum outil yi xarañ yi nga xam ne dafa xew ci jamono, ñu gën koo duggal ci suñu wàllu liggéey. Day tax liggéey bi gën a gaaw, day tax xale yi ñu gën leen a mën a former, day tax aussi liggéey bi gën a efficace. Loolu aussi dinañ xool léegi naka lañ ciy gën a mën a taxawee pour gën koo liggéey. Am na aussi lu xew ci jamono, mooy xale yi nga xam ne ñu ngi jël géej gi di dem vraiment ci ay demin yoo xam ne ñun neexuñu. Ñun ñi nga xam ne ñu ñooy waa Sénégal yëpp, ñu ngi masawu di jaale ñëpp. Loolu aussi xam nañ ne bokk na ci lu koy liggéey, bokk na ci lu koy saafara, moom ay formation yu baax ak utum xëy. Loolu aussi état bi xam na ko ba tax mu teg kuréel yi. Ñun ñi nga xam ne ñooy ONFP tàmbali nañ ko, ndax ñi nga xam ne dañoo nekkoon Dubaï, ñu xaw leen fa maltraité ba président Macky Sall jëloon dogal pour ñu ñibbisi, boole ñu ak Jamra, recevoir nañ leen ba tey 54 lañ, commencé nañ leen former te incha Allah dinañ leen mën a accompagner.
Ñu desandi ci ndajem conseil des ministres boobee nga xam ne démb njiitu réew président Macky Sall doon na ca dànxaafu, sàkku ñu jël suñu matukaay ngir dakkal mbëkk mi. Am na nag ay nomination yu yees yu nga xam ne jot nañu fa siwal, ku ci mel ni waa douane. Douane njiit la soppeeku na, Mbaye Ndiaye nekk coordonnateur bu direction générale des douanes depuis janvier 2023, moom la ñu tabb léegi directeur général.
Bu douane, moom moo fa wutu Abdourahmane Dieye. Lieutenant colonel Babacar John nekkoon adjoint ba, moom moo wutu colonel Baydi Ba sa Eaux et Forêts, direct moom mooy directeur Eaux et Forêts, nga xam ne moom dañu ko tabboon récemment inspecteur général de l'État. Administration territoriale bi am na ab mouvement bu ci am ak soppeeku. Ba ca gën a fës moo di Mor Talla Tine, ñu defoon ko gouverneur bu Ziguinchor. Ka wuutu sa préfecture bu département bu Dakar moo di Chérif Mohamadou Blondin Ndiaye, préfet bu Ziguinchor la woon depuis juin 2022. Nee na Fatoumata Tall it mënees nañu wax ne moom la ñu def administrateur général bu FONGIP, fonds de garantie des investissements prioritaires bu FONGIP boobee nga xam ne Thérèse Faye moom moo ko jiite woon. Léegi ñu def ko ab jëwriñ, ministre du développement communautaire, solidarité nationale, de l'équité sociale et territoriale. Léegi nag poste FONGIP boobee jox nañ ko nee ne Fatoumata Tall. Di fàttali sa Tëngéej également, sous-préfet bu di Abdoul Aziz Diagne, moom it yóbbu nañu ko retraite. Liggéey bu am solo ba nga xam ne def na ko sa Tëngéej, du ñàkk dana manqué lool waa Tëngéej, ndax démb ci note yi ñu gis-gis nañ ne moom ci boppam dañu ko bàyyi mu dem à la retraite, mën a noppalaku. Tëngéej nag soxla woon na ko lool, moom Abdoul Aziz Diagne. Ñu waxtaane wàllum magistrat Cheikh Tidiane Coulibaly, ancien président de la Cour suprême, nekk it nekkoon wala sax mu nekkoon à la retraite. Fu mu nekk dañu ko andiwaat. Moom moo wutu Abdoulaye Sylla ma nga xam ne coow li bari woon na ca lool sa Conseil constitutionnel, ndax nee nañu mënul nekk Conseil constitutionnel ba noppi ñu yóbbu ko Sénat. Donc nag léegi moom am na ku ko wutu sa Conseil constitutionnel. Bu sukkandikoo ci xabaar yi, daanaka nag si fàttali dañu ko tabb sa président bu Sénat, Commission électorale nationale autonome. Nomination bu nga xam ne coow li bari na si lool ci Abdoulaye Sylla, nga xam ne dafa nekkoon ba tey membre Conseil constitutionnel. Loolee am na lu ñu ci mën a wax. Fu mu nekk nii nag, président Macky Sall am na ak coppite gu mu andi.
Waaw, coppite wala xëy na jubbanti, bu dee mën nañ ko tuddee noonu, parce que yaa ngi
Est-ce que li warul woon jiitu?
Oui, selon certains, loolu moo waraloon justement jiixi jaaxa bi ak wax ji nga xam ne moom lañ ci doon wax, parce que déjà biñ koy nommé président Sénat, moom sëñ bi Sylla moomu xamee xam ñu ngi ko xamee woon Conseil constitutionnel, te dégguñu fenn ne peut-être démissionné na wala boog wut nañu keneen ku koy remplacer. Ñu ngi ko xamee woon Conseil constitutionnel. Jógee gu fa, ñu nommé ko président Sénat. Donc il fallait nécessairement xëy na président de la République, bu dee mën naa ko waxe noonu, mu jubanti yëf yi, wut justement ku koy remplacer Sénat, comme ça moom mu féete fii, mu féete fële, yëf yi mën a aw ci yoon. Mais amaana tam coow li dina continuer, on ne sait pas encore, on attend lundi, parce que lundi la ñu ne les nouveaux membres du Sénat ci la ñuy prêter serment.
Tey jii si alxames ji, Cour suprême dina sëgg ci recours bu parti Union sociale libérale ba nga xam ne avocat bi di maître Abdoulaye Tine, avocat donc au barreau de Paris, moom moo ko sàkkoon jëm ci maanaam ñu annuler la nga xam ne moo di jëm ci système de parrainage bi nañu koy appliquer. En tout cas loolee arrêté bu ministériel la bu ministre de l'Intérieur jëm ci fixer modalité système de parrainage. Loolee ca boppam la bëgg ñu annuler ko. Tey ji lañu say sëgg. Bu fekkee nag moom am na ndam ci lu ni mel, mënees nañu njort ne kon dana andi ay gàllankoor ci nañuy rek dajalee signature yi, ndax gaañaa ngi ci collecte parrainage yi ba léegi. Ñu ne déet waaye mën na dem sax ba ñu dàqee élection yi, pourquoi pas. Ñu ànd seex leerali nanga ko baka yokku.
Libéral social ñaari càkkuteef la dugaloon ci avril 2022. Benn bi di requête en référé liberté, di maanaam ñu sëgg si mbir yi ci nu mu gën a gaawee. Beneen bi di requête au fond ca kanamu Cour suprême. Li ñu doon sàkku mooy ñu niilal arrêté bu 3 mars 2022, ministre de l'Intérieur moo ko xaatimoon ngir fixé si limu parrainage bi ni laaj ci élection législative juillet 2022. Ginnaaw bi Cour suprême rejeté action wu référé liberté bi le 17 juin 2022, mbir mi daañu ko càmbar au fond ci alxamis bile di 9 novembre 2023. Bu ñu sukkandikoo ci maître Abdoulaye Tine mi jiite USL, Cour suprême li ñu koy laaj du lenn lu mooy constater violation bi am ci arrêté bu Cour de justice bu CEDEAO bi mu jebbi le 28 avril 2022 te doon sàkku ci ñu niilal suñu système de parrainage bi. Maître Tine di xamle ne arrêté ministériel boobee, bu ñu ko annulé, dina am njeexital ci wutum parrainage bi nga xam ne mi ngi wéy, ndax bu boobaa dañuy dakkal système de parrainage bi, te bu boobaa faaw ñu xoolaat anam yi ñuy participer ci élection présidentielle yu 2024 yi nga xam ne dañ koy organiser te du am parrainage, wala ñu organiser ko ak yeneen modalité. Ak lu mënti am, bu ñu dëppoo ci délai yi nga xam ne code électoral bi moom la fixé, te muy délai yoo xam ne kenn mënu koo soppi, maître Tine ne bu ñu annulé arrêté ministériel bi, élection présidentielle yi dootuñu ko mën a amal bis buñ ko jàppoon di 25 février 2024.
Wàllu politique la ñuy waxtaanee, desandi ci ak débat bi nga xam ne daanaka ñu ngi ko tegoon jëm ci Direction générale des élections bi nga xam ne dafa blank ne du jox mandataire bu Ousmane Sonko fiche de parrainage, waaye nomination yu yees jëm ci membre Commission électorale nationale. Dafa mel ni opposition fu mu nekk dañoo tàyyi ci xeex bi, kenn déggu leen sa, à part ñenn rek daanaka ñoo porté combat bi. Ku ci mel ni kon waa parti Pastef fu mu nekk sax bokk nañ, dafa mel ni dañoo wéet ci seen xeex bi nga xam ne en tout cas ñoom ñu ngi koy xeex, te opposition bi kenn sentir tuutu leen si, en tout cas du ñëpp. Moonte de ñoom opposition bi, candidat à la candidature yi, ñoom ñooy sàkku ay élections yu nga xam ne ñoo ko doon sàkku na ñëpp bokk te bu ñu beddi kenn. Waaye fu mu nekk dafa mel ni ku nekk a ngi jéem a demal boppam rek. La Khalifa Sall waxoon naa bokk rek. Ñu taxaw seetlu bu Fatou Abdou Ndiaye lañ ci àndal.
Ñu bees ñi ñuy tabb ci Sénat, ñu bari ci Sénégal daanaka ànduñu ci, ay acteurs politiques, société civile, juriste wala sax experts électoraux. Ñu jàpp ne sax violation la ci loi bi. Boobu ba tey nag bëri nañu ci jëli pexe ngir rek porter plainte wala jëf yeneen, waaye opposition bi fësu ci dara. Tekk tekkaaral la ñu nemmeeku ñoom, tekk tekkaaral la ñu nemmeeku ci ñoom. Mu mel ne ayu bës a ngi nii ci ay questions yu bari duñu ci dégg ku jëkk politique gi, danoo noppi wala sax ñoom ñoo ko.